Man ngeen a abonné ci Gueweul Noble TV ngir man jot ci vidéo yi xamante ni ñoo koy dugal ci seen bi, te ngeen laal cloche bi te commentaire ngir may doole vidéo bi. Kon mbokk yi, yéen ngi ànd ak Gueweul Noble TV. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV. Mbokk yi, ñu nar leen a présenté émission bu bees, émission bu am solo. Émission bi nag moo ngi tudd taxawaayu daara ci société bi. Nag société bi ndax la naka lan war a jàppale daara ak naka lan war a taxaw ci daara. Tey nag ñu naroon ànd ak yéen demoon ca Kébémer, fekk fa sunu ustaas bu baax di borom xam-xam, borom diine. Kon xam naa ni dañ koy bàyyi rek mu ànd ak Alassane Kébé, ngeen présenté leen émission bi. Kon mbokk yi, na ko ñëpp bàyyi xel.
Tey nag ñu seet si woon imam Pape Fall, nekk fii si Kébémer, di ndaw, di waajuram bu góor waa Oustaz Fall, yal na Yàlla wàccee ko àjjana incha Allah. Di nuyu waajuram bu jigéen, Yàlla yàggal ko fi, mu nekk ndaw, nekk fii si Kébémer, yor fi daara, di jiite si jàkka ji mboolem loo xam ne si ne lu papaam yoroon ginnaaw bi mu demee àjjana, si loxaam bi lañ ko teg. Yal na Yàlla barke. Ni nga ko gisee ni Maam Malick Sy Mansour moo ko woo may ko lijaas muy lu rëy. Bu ko defee kon Oustaz, ñu ngi lay dañ lay bàyyi nga nuyoo balaa ñu ñëw si.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa rahmatullah. Sëriñ Alassane Kébé, borom jaaro yi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay nuyoo.
Di la ziar bu baax, di nuyu ñi xarale ko ci Sëriñ Maas yor xarale gi, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal jàmm Sëriñ Alassane.
Waaw, imam Pape Fall, ginnaaw bi la nuyoo, ñu bëggoon xam kan mooy imam Pape Fall.
Waaw, man de daanaka imam Pape Fall lañ may wax, oustaz. Ma yor daara, di jiite jàkka, di jiite jumaa, nekk fii si Kébémer, di yëngu si wàllu diine. Association bi ëmb wàllu imam yi, ma yor seen communication bi. Loolu daal ci gàttal loolu la, di mu xaddam ci tarixa bi, waaw.
Waaw, imam Pape Fall, waajuram bu góor, ndax bëgg nañ koo xam ne waajuram bu jigéen.
Waaw, sama wajur bu góor moom mooy imam Mouhamadou Fall. Moom it muxaddam la woon ci muxaddam la woon Seydi Hadj Malick. Sama wajur bu jigéen moom it ma nga ca kër ga, macha Allah, mooy ko ñu xam.
Waa kay, imam Pape Fall, ginnaaw loolu ñu gis daara ni muy doxee. Des fois nga dégg ñu jékki-jékki jàpp sëriñu daara yóbbu. Léegi loolu luy problème si sëriñ yi la wala si ndongo daara yi la wala ñu nekk si ginnaaw, lan mooy jafe-jafe boobu?
Waa, xam nga daara, bu ñu xoolee li tax mu am, dafa am ñun donn ci kaw suuf. Ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñi ko donn ci kaw suuf mooy boroom xam-xam yi. Te boroom xam-xam yi muy wax du ay xam-xamu beneen xam-xam bu dul xam-xamu diine moom la wax. Kon ñooñu nga xam ne ñooy donn xam-xamu diine, faw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jànkonteel ci wàllu diine, faw ñu jànkonteel loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokkam ñoo ko njëkk a génne ci dëkk bi mu nekk. Lu mu laal rek ñu ne laal na. Kon loolu moo dox ba rot ci daara, faw mu dal leen. Te boo xoolee suñ mag ñi fi nekkoon, dañ leen daan surveiller ngir rek xam ci lu ñu nekk. Tubaab bi ngay dégg ñu naan jàpp na diw, jàpp na diw, yóbbu na kii, yóbbu na kee, yépp du ñoom rek ñoo fi newoon doon dundal réew mi, du ñoom rek ñoo fi nekkoon am ay nit. Waaye boo gisee li tax ñoom ñu gënoon leen a ciblé mooy li ñu doon dund ci wàllu diine. Soo xoolee ku mel ni maam Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne dafa dem dikkaat daal ni afawtu kull, ñoom ñëpp jéggal na leen. Ku mel ni Seydi Hadji Malick, te boo xoolee ñoom ñëpp sax fa ñu gane àdduna mujj wuñ fa. Cheikh Ahmadou Bamba fan la gane àdduna, fan la mujj? Touba. Seydi Hadji Malick fan la gane àdduna? Waalo. Fan la mujj? Tiwaawan. Ndax loolu lépp li ko waral mooy en général nit ki fa nga dëkk sax, pour nga mën faa doxal la nga bëgg a doxal dëkk du yomb, ndax nit ñi pour ñu jox la bopp du yomb. Loolu moo dal daara. Kon daara boo ci nekkee faw rek da ngay dañ naan weex dunq dalay dal. Waaw, yow mi ne ci daara ji nag faw nga teel ko xam, mooy pour nit ñi bëgg la 100% wala pour nit ñi bëgg la bëgg gi nga bëgg du yomb. Beneen bi mooy liñ mën a toléré keneen duñ la ko mën a toléré. Tey benn xale bu góor boo xam ne dugg ci daara mën na taxaw fee ànd ak beneen xale bu jigéen, ñu ànd dox, ku ko lewul lewul kenn du ko wax dara. Mais yow tey buñ la gisoon nga ànd ak xale bu jigéen rek, he ñu filmé la yóbbu. Waaw, noonu la demee ci lépp nag. Lépp loo mën a def rek, jàppal ne loolu moom yàgg na si diine, loolu moom fi nañ ko fekk ak asla la boo xam ni mënu fee dañ. Su ko defee nag yow sëriñu daara bi nag yaa xam ba nga xamee loolu la, nga xam ni ngay doxale lan la nag. Waaw, nga xam tamit te loolu tamit xel nangu na ko. Yow mi nga xam ni xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni yowmal xiyaam bala ñoo atte, ndax ki xam roy ko dafay yomb. Waaw, tey boo nee kii mooy sama imam wala kii mooy sama ustaaz, moom laa def idole ci wàllu diine.
Lu mu wax loolu laay topp. Nga déggoon ñu ni la accolade jigéen bu la lewul daganul. Nga génn si mbedd mi dox gis ko mu accolade koo xam ni daganu ko. Yow doo te boo boole ay laaj yu bari. Da ngay dem sa kër rek, boo gisee xale boo xam ni xëy na am nga accès ci moom, mën ko accolade, nga accolade ko, ndax da ngay jàpp ne dagan na, ndax da nga naan comme oustaz def na ko rek dama koy def.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu moo waral yowmal xiyaam balaa rek Yàlla réglé kenn, ñoom lay réglé, parce que ñoom amuñu droit di def ay faute yoo xam ni dañ ko teg seen bakkan, seen bànneexu bakkan, ndax buñ ko defee rek am na koo xam ni du laaj da leen di roy. Te boo fekkee benn mandaare bu ko def nga xam ni daganu, tey da nga dem posé waat question: waa pourquoi kii di def lii? Loolu moo tax kon sëriñu daara yi, loolu nga xam ne mooy dal seen kaw, li ci ëpp solo daal te ñu njëkk koo def mooy nañu moytu. Sëriñu daara warut di gaaw di juum. Lépp loo xam ni ay ñaawteef la ñuy dégg, mu fexe ba sori ñaawteef yooyu. Te mu xam ne nag am maa ay sëriñu daara bi dañuy gaaw dañ leen wax lu bare, loolu moom fi lañ ko fekk. Donte nag am na ci yoo xam ni xëy na war nañ ko mën a changer, war nañ ko mën a saafara, waaye nag ñu xam ne noonu loolu moom lu fi yàgg la woon nag, waaw, ndax ñoom dañoo weex du.
Xam naa li nga wax si sëriñu daara yi am na solo fa tabarka, waaye nag oustaz, bala ñoo tàggatoo rek, lii na sama laaj bopp la. Léegi dañuy gis xale yi léegi dañoo ñeme, xale yi ñu si téléphone yi dañuy simmeeku balaa ñu gën a am dëgg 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 rek simmeeku di fecc, di dugal seen bopp si TikTok yi. Loolu daal, loolu parents yi la wala si fotu si xale yi la?
Waaw, comme ni nga ko waxee Alassane, dañu gis ni léegi dafa am ay vidéo yu bari yoo xam ni ñoo ngi fuité. Fuité mooy yu rëcc yoo xam ni xëy na ka ko doon def sax xalaatul ni woon dana wër àdduna bi. Te loolu li ko waral nag mooy, xam nga, yar bu njëkk na mu demee woon ak léegi dañoo war a xam ni waratu la bokk. Ndax bu njëkk waajur bi danaan toog ci kër gi daat nit xale bi foo jëm, mu ne ko barab sànga, mu ne ko kaay duggal sa biir nekk nga toog. Bu ko jàppee noonu foo jëmaat muy nanga mënu toog fu foo xam ni wóoru ko rek wala buru ko rek, bu ne doom ji bul dem, bu toog bu yàggee mu am ci moom li mu bëgg, ndax ci wetam la ko yar. Léegi nag sa doom day bëgg a génn, nga ne ko bul génn, toogal ci biir néeg bi, nga dem sa biir néeg toog, te dana yàqu ca néegam moom xale bi, yàqu goo xam ni nit a ngi ci mbedd mi sax di wër mbedd mi te yàquwul noonu. Lu ko waral? Kon am na yeneen mbir yoo xam ne ñoo ngi rax ci yar gi lu bokkut ak di dem di ànd ak nit ak yooyu. Donte nag bokk na ci liy yàq nit xale yi àndandoo bi. Waaw, am na xale yoo xam ne da ngay yar ba sonn ba defe ne yaa ci ne def si ñoom li nga bëgg, ñu ñëw indil la yeneen jikko yoo xam ne da nga naan lii nu mu demee. Bokk na ci li ko yàq àndandoo. Beneen bi nga xam ne moo gën a yàq xale yi, nga xam ne xale bi mën naa bañ a dem fenn, nekk ci kër gi suba ak ngoon di yàqu, mooy téléphone. Waaw, mooy xarala yu bees yi am, internet bi, sketch yi ñuy joué, mooy théâtre yi nga xam ne moom la ñuy joué, nga xam ni série yi ñuy teg, da ngay gis série boo xam ni ñaari nit ñu ñuul, góor ak jigéen, dend tegante loxo, ngeen baal ma si baat bi, fóonante, egg sax ci mbir moo xam ni mosoo koo xalaat, mosoo koo xam, ñu koy def. Léegi xale bi nga xam ni innocent la, xamul, xelam eggul fenn fi, nga xam ni ku mature maturagul lañ koy jàppe, nga xam amagul 14 ans, amagul 15 ans, bu ko xoolee xelam mën naa jàpp ni lii may gis nii ñu koy defee nii nii la. Kon man, parce que Yàlla moo bindee nit noo xam ni sun beneen salaa dafa wax ni jigéen ak góor fu ñu dajee sahmun min sahmi shayatin, dafa mel ni fett ci fett seytaane yi, dafa mel ni acier ni muy def, ni muy xëcce weñ, noonu lay xëcce, noonu lay góor ak jigéen bu ñu demee noonu la ñuy xëccante ñoom ñaar. Kon yow it boo ci tegee sa bët gis leen ñuy def lu dul noonu, di wane seeni cër, Yàlla dana am, dafa am lu seytaane roof ci yow loo xam ne da ngay am yëg-yëg.
Oustaz doo moom lay olof naan jigéen.
Góor sa falaak caas la, rawatina nag boo fekkente ne ñaar ñoo xam ni duñ ay code armal. Kon yow boo xoolee seytaane da lay roof loo xam ni da lay bëggloo ni lii ngay seetaan da nga ko war a def. Waaw, ak nu mën a demee nag. Léegi bu ko defee mooy pousser xale yooyu nag ba ñoom buñ génnee si mbedd mi dañuy jàpp ne rek lañ doon seetaan loolu la ñu war a def. Léeg-léeg la ñu dem ba yàgg rek, benn bu dee ko jigéen ki, benn xale bu góor jékki-jékki rek wax leen ay mbëggeel, ñu ñoom ñaar ñu ànd ba si yàgg, bu ñu wéetee rek seen xel yi dem ca lañ doon seetaan, bu defee noonu ñu ko doon seetaan rek noonu lañ ko war a defee, ndax noonu ñu doon seetaan noonu la demee woon. Ñaar ñu xëy rombante, bëggante, daje si benn place, def lu leen neex, fo caaxaan dem. Léegi nag nga jàpp ne noonu la, fekk am na yeneen conséquence, am na yeneen mbir yoo xam ne mu ngi ci ginnaaw loolu te xamoo ko.
Léegi nag loolu nekk ci ginnaaw nga xam ne mën na yàq àdduna xale bi, mën na yàq doomu àdduna ki ko doon def, doom ci mën na yàq àddunaam. Ndax nee naa bari na yaay ju taxaw amatul, mënatu la wax kenn dëgg, ndax tey ku wax dëgg mën la ku soq ko ci yow yaa ko tooñ. Internet bi lu ci xës ba dugg la ko ci génn du noonu de. Ah, léegi nag kon yar boobu noonu nga xam ne moo yàqu, comme niñ ko waxee, ñu wane seen yaram si biti. Ah, ndax yoon suñu borom subhaanahu dafa def ni: yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika yudniina min jalaabibihinna. Yow yonent bi, waxal say doom ak say soxna ñu nëbbu seeni cër. Bu dee ci wàllu diine, nëbbu cër moom day farat, nëbbu cër day farat. Waaye bala ñoo ñëw ci daan yi ci suñu borom wax ci àllaaxira, ñu wax fi ci àdduna fi nga leen njëkk a toroxe. Ndax xale yi seen xel yi tuuti nan gàtt goo xam da ngay gis koo xam ni góor day wax ak moom ñaari baat rek ne ko envoyé ma sa vidéo, defal vidéo envoyé ma. Ah, nga dugg si biir léeg-léeg.
Loolu nag, oustaz.
Moo bari, mooy lëmatu fi nga wax rek, mooy nga gis ay lëmatu yoo xam ne day rëcc di dem, xale bu ndaw boo xam ne amagoo 15 ans.
Am na si ñoo xam sax, oustaz, dañ leen santas.
Ah, wala ñu leen jox xaalis. Waaw, xam nga chantage bi lu ko waral, maanaam dañ lay envoyé xaalis, ne la envoyé ma benn vidéo, nga ñëw wane sa yaram vidéo envoyé ko, wala nga sax nga vidéo, bu dee téléphone yi dañuy capturer vidéo, mu capturer ko téye, nga envoyé mu capturer vidéo téye. Jamono dox ba si kanam, mu jël vidéo yooyu envoyé la ko yow ndaw si, ne la léegi boo ma fekk si wul wala boo ma defalul nangam wala boo ma joxul xaalis, ma publier vidéo yi.
La ilaha illallah.
Te bu ko defee yow nag yow sa
La ilaha ko defee la ilaha aca oustaz, ma bàyyi la nga daaneel, nga taxaw oustaz foofu.
Ko maas.
Nekk am na solo lool. Bu ko defee dama lay bàyyi nga wax solution bi bala ngaa daal oustaz. Léegi oustaz, li nga wax.
Balaa solution, bàyyi ma continuer rek. Buñ jëlee vidéo boobu envoyé ko waa ji, waa ji chantage leen ci, laaj leen ci xaalis wala yu demee noonu. Bu ko defee mooy waral léeg-léeg nga gis ay vidéo yoo xam ne day fuité, di génn, ah, nga daje ak moom. Léegi nag loolu xale bi commencé rëccu. Man gis naa ci benn xale boo xam ne yàq na njàngam. Kon ba mu koy def moom xalaatul woon ni lii kat mën na koo jural lii. Kon loolu xale yi nañuy bàyyi xel di xalaat ni sa yaram bi feeñ ci biti wala li ngay envoyé nit wala yooyu yëpp am na ay conséquences ci ne nañuy moytu yooyu. Waaw, ku la envoyé photo, message ne la envoyé ma sa photo wala sa vidéo, bu mënta ñàkk envoyé ko photo normal, mais bul jël sa yaram di ko génn si biti di ko envoyé nit. Waaw, loolu nag kon parents yi war nañ cee mën a taxaw bu baax, xam yan jéego la ñuy def ba dimbali seeni doom ci yooyu nga xam ni mooy xew. Alassane.
Léegi oustaz, léegi nag loolu parents yi war nañ ko mën a xam pour dimbal seen doom. Léegi yow parent nga, yor nga daara, léegi lan ngay dimbale parents yi foofu pour ñu xam?
Waaw, damay wax ni jamono ji ku yor doom ju jigéen war ngaa tiit. Waaw, ndax kon bokk na ci li mën a dimbali parent bi, ndax ni ma la waxee sànq, yar bu njëkk ba mu changé yarin, changé yarin bi ak doomam, donte waxtaan fi lañ ko fekkoon, dara gënu ci waxtaan nag, communication. Damay xam ne xale yi boo ni leen du ma leen jox portable, ñu uti feneen portable, te su portable bi léeg-léeg dañ koy soxla ndax mën nañ ci jàng. Boo leen joxe portable da nga leen di contrôler ni fu ñu toll di yaa yor code bi, da ngay xool danañ dugg foo xam ne wala man nga wër portable bi bés bi yépp te xamoo fu ñu dugg fu mu doon. Loolu Yàlla dimbali na leen si, foofu la mbir yi toll. Kon li gën li ngay def mooy ngay waxtaan ak ñoom, xamal leen lan lii nii buñ ko defee lan la mën a jur. Moytul kat di ànd ak xale boo xam ni daganu la. Del moytu xale bu góor naan la dama laa bëgg ngay ànd ak moom. Del moytu faram bu dee góor, bu dee jigéen nga ne del moytu ñu lay nangam ak nangam. Nga wax leen loolu ba nopp. Boo leen waxee moytul loolu ba nopp, nga wax leen ne ah góor.
Oustaz, xam naa nga coupé téléphone bi ba pare.
Nga xamal leen ni leen ni góor ku góor gi ni ko ah di ànd ak xale boo xam ni ngeen baal, ànd ak koo xam ni léwu la ku jigéen de, booy toog ak moom seytaane mën naa jaxas, mën na leen a boole ba ngeen àgg fu ngeen wërta àgg. Te gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga ànd ak koo xam ni léwu la, muy xale bu ndaw, mën nañ laa tëj ci kaso bi 10 at, 10 ans. Am na koo xam ni jigéen a ko fekk ci biir néegam, ni ko ñëw toog, fexe ba def ay manière am ban séq ñoom ñaar. Xale ba ay mbokkam yëg loolu dem.